Mbokk yi, dal leen ak jàmm seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi dellu si waat ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Ñuy xaarandi ngelaw bu guus bi ñuy woowee si nasaraan mousson. Ngelaw boobu nag mooy andi taw, taw yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi tey si guddi. Suñ demee suba tamit si ngoon si, taw yooyu nañ ko fi xaarandi si biir réew mi, si gox goxaan yi nekk si digg réew mi ah si bët saalum réew mi. Tàngaay bi nag dina dellu siwaat bu baax si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si penku bi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir si bët saalum réew mi. Suñu demee tamit si penku réew mi tamit, nañ gis ni que niir yi nañ fa bëri ay niir yi ànd ak taw. Nañ xaarandi tamit ay taw yu ànd ak dënnu si zone Casamance bi. Ah suñu demee ba gox goxaan yi nekk wetu Kédougou. Loolu mooy waral si warum prévision tey si guddi, nañ gis ni que asamaan bi dina néew ay niir suñ demee si bët gànnaar réew mi. Wante suñ jëlee si tefes bi dem ba si digg réew mi, foofu nañ gis ni que nañ am ay niir yu jógee géej di wàlliyaan si biir réew mi. Si penku réew mi tamit, foofu asamaan bi nag dina bëri ay niir, ay niir yi nga xamante ne nañ joxe ay taw yu yamamaay. Suñ jëlee diggante Kédougou, Tambacounda ba Bakel, ñu ngi xaarande niir yooyu si guddi si. Niir yooyu tamit mun nañ wàlli dem si gox goxaan yi nekk diggante Ziguinchor ba Kolda, yéeg laal zone Kaolack bi. Suñu xoolee suñu naatal bi bu baax, nañ gis ni que température yi yokku nañ bu baax a baax. Loolu nag dina andi tàngaay guddi. Tàngaay guddi gi nag, fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Dakar, Mbour. Suñu demee tamit ba Kaolack, foofu ñu fay xaarandi 27 degré. 27 degré tamit ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan yi nekk wetu Matam. Suñ demee si lu des si réew mi, nañ gis ni que température nañ dem 22 degré si gox goxaan yi nekk Kédougou, dem ba 26 degré si Diourbel, Fatick ba Louga. Suba nag nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Suñ jëlee diggante Mbour, Dakar dem ba Saint-Louis, asamaan bi dina, naaj bi dina génn bu baax. Suñ demee tamit si bët gànnaar réew mi, gox goxaan yi nekk woto Podor tamit, nañ gis ne que asamaan bi dina néew ay niir. Wante suñu xoolee bu baax suñu naatal bi, nañ gis ni suñ jëlee penku réew mi ah si bët saalum réew mi, nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir lool, niir yi àndax taw, ay taw yu àndax dënnu si gox goxaan yi nekk si Casamance bi. Suñ demee ba Kédougou tamit, ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu. Suñ demee si digg réew mi, diggante Kaolack, Tambacounda, Kaffrine, foofu nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir, nañ fa xaarandi ay taw yu yamamaay. Suñ demee tamit si penku réew mi tamit, si gox goxaan nekk wetu Bakel, foofu tamit mun nañ fa xaarandi ay taw. Suñ xoolee bu baax suñu naatal bi, nañ gis ni que lu ñu comparé, suñ ko comparé ak lu ñu nattoon démb, nañ gis ni que température xaw nañ wàññeeku bu baax a baax. Suñu xoolee si tefes réew mi, foofu nañ gis ni que côté Dakar bi, foofu am nañ ngelaw géej. Ngelaw géej bi nag dina wàññi tàngaay bu baax, ñu fay xaarandi 31 degré. Lu des si réew mi, nañ gis ni que température nañ ëpp 30 degré, dinañ dem 32 degré si Mbour, dem ba 38 degré si gox-goxaan yi nekk wetu Linguère. Wante tàngaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si diggante Podor ak Matam. Foofu nag, si Matam, nañ gis ni que température bi dina dem ba yéeg ba 40 degré. Loolu mooy waral ni que tàngaay bi dina fa tar lool. Kon mbokk yi, si tënk, ñu ngi xaarandi ay taw tey si guddi ah suba si ngoon si. Taw yi nag, suba si ngoon foofu lañ koy gën a xaarandi, rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi. Ah suñu demee si bët saalum réew mi, foofu tamit nañ fa xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu. Tàngaay bi nag dina desandi bu baax si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk wetu Podor ah Matam. Matam moom foofu température bi dina yéeg ba 40 degré. Wante suñu demee si wetu tefes bi, si gox goxaan yi nekk wetu Dakar, foofu ngelaw géej bi dina wàññi tàngaay bi bu baax, ñu ngi fay xaarandi 31 degré.